De sécurisation bi nga xam te ni tey police mu ngi koy def ci biir Sénégal. Ñu nemmeeku ni aussi xabaar yi nga xam te ni dañ ko ciy ruusal mooy dañuy gis ni dafay am ay gan ñu nekk ci biir réew mi te toogin wi ñu fi toog jaarut yoon. Benn dañu fi ñëw te amuñu ay kayit yoo xam te war na mën a tax ñu toog ci biir réew mi, ndax dañu wax ni bépp étranger boo xam te yaa ngi ci biir réew mi, boo fi waree def lu ëpp 3 weer, war nga mën a am lu ñuy woowee carte de séjour. Am na ñoo xam ne dañu fiy toog te duñu yor carte de séjour boobule. Loolu nag dañ koy woowee séjour irrégulier, maanaam séjour boo xam te ni jaarut yoon. Am ñeneen ci ñoom ñoo xam te ni tamit naam dañuy yor ay kayit, mais kayit yi ñuy yor baaxut, soit dañu ko sàcc wala dañu ko falsifié wala tamit ñu jaar ci yeneen anam ba jot ci anam goo xam te ni jaarut yoon. Loolu moo tax nag tey sax ci suba Libération ci livraison bi nga xam te def na ko, muy wax ni dañu teg loxo ay doomu Pakistan. Doomu Pakistan yooyu ñu ngi nekkoon ci diggante Dakar Plateau, Grand Dakar, HLM, Ngor ak Diamniadio. Waa bureau d'interpellation buy nekk ci police, bureau d'interpellation surveillance et filature BSIF bi nekk ci DNLT, ñoom la ñu joxoon xabaar ne leen am na ay doomi Pakistan yoo xam te ni ñu ngi ci biir réew mi te njort nañu ne nekkin gi ñu fi nekk xaw na doy waar lool. Donc ñoom ñu def ak gëstu, jéem a wut ay renseignements ba xool ñooñu aussi ndax xabaar yi ñu leen jox méngoo na am ak dëgg am déet. Ci noonee donc la ñu jëfandikoo seeni xabaar, dem gëstu ba teg loxo ñenn ci ñoom. Donc lim ba toll na ci 20 doomi Pakistan ni ki 11 fan ci weeru décembre ci lañ leen teg loxo. Donc bi ñu leen interpellé, ñu ngi leen interpellé comme ni ma ko waxee sànq, diggante Dakar Plateau, Grand Dakar, HLM, Ngor ak Diamniadio. Ñu jàpp ni ñoom am na ci ñoo xam te ni kon yoruñu ay carte nationale d'identité pakistanaise. Am na ci kenn yor na ko, mais ba mu yor baaxut. Maanaam ba ñu defee vérification, xool carte d'identité ba nga xam te yor na ko, dañu gis ne boobu lépp carte d'identité nationale pakistanaise bu du boo xam te ni bu authentique la, dañu ko defar fii jox ko ko. Donc loolu aussi di ay mbir yoo xam te ni bëri na lu ñu koy gis. Jamono yële ci ginnaaw ñu ngi leen doon wax ni beneen doomi réew yoo xam te ñu ngi fii ci Sénégal, ay carte de séjour yi ñu yor wala sax document consulaire yi nga xam ci moom la ñu yor, ay carte consulaire, benn nit moo leen koy defaral fii ci Sénégal, ci benn cyberam la nekk. Fexe na ba am li nga xam ci moom moo nekk tampon ambassade bu Guinée bi nekk fii nii, di leen defal ay carte consulaire ñu koy fay. Ñenn ñi mu leen di defal li nga xam te moom moo nekk ay extrait de naissance wala yeneen documents yoo xam te mën nañ leen ci sukkandiku ba am ay carte nationale d'identité. Donc mu nekk ay pratiques yoo xam te ni yu bëri la, mais liggéey bi nga xam te ni police mu ngi koy liggéey jamono jile dafay tax à chaque fois da ngay gis ci presse bi nii ñu bëree bëri dañ leen teg loxo. Donc parce que tout simplement contrôler nañ leen, bi ñu leen contrôler ñu fekk ci ñoom ay documents yoo xam te ni baaxut, wala ñu fekk ni ñoom yoruñu benn document boo xam te ni yor nañ ko fii mu mën leen a permettre ñu toog biir Sénégal. Donc loolu li muy indi ci ay jafe-jafe mooy ku ci def jiyee, pour ñu identifier la du yomb, parce que bu fekkente ni yow xamuñu loo kañ nga dugg ci réew mi, mënuñu la identifier, yoruloo benn kayit buy wane ni yow yaa tudd diw sàngam, bàyyi ko réew sàngam, dëkk béréb sàngam. Donc même boo defee jiyee, pour ñu identifier la dafay xaw a jafe tuuti. Donc depuis mois de novembre nag ci la ñu gis ni contrôle yooyu noonu ñu ngi koy intensifier ci yenn quartiers yi nga xam te ñoo nekk Dakar wala sax ci yeneen gox yi nga xam te ni moo nekk biir Sénégal. Ndax carte de séjour, comme ni ma ko waxee sànq, boo defee lu ëpp 3 mois ci biir Sénégal da nga ko war a am. Mais beneen jafe-jafe bi nga xam te am nañ ko ci biir yi tamit mooy ñi nga xam ne dañ fiy dugg ci anam gu jaarul yoon wala ñu bëgg fi séjourner ci anam gu jaarul yoon, dañuy pousser ay nit ñoo xam ne ay sénégalais la ñuy doon, ñu dem di trafiquer ay faux documents di leen ko jaay ñoom. Te dafay am répercussion. Ci ñan lay am répercussion? Mooy lu ci demee ni extrait de naissance, di nga gis koo xam te ni ay kayitam la ñu jël falsifier ko jaay ko keneen. Kooku noonu bu demee ci mën na jékki-jékki am jafe-jafe ci wàllum yoon. Am na ci day dal ay étudiants, ay élèves yoo xam te da ngay dem ñu ne la doo mën a def examen parce que tout simplement ce document keneen daf ko utiliser, wala document numéro bi nekk fii nii bokkul ak bi nekk ci registre bi. Donc nga yéeg a ko wàcce, et toujours finalité bi malheureusement mooy ki moom document bi moom mooy perte. Lu ci bëri da ngay dem defi jugement, jugement boobu aussi benn procédure lay doon. Am na ci ñoo xam ne dañ fay jaare ñàkk sax diplôme yi ñu jot a am. Te souvent li ñuy nemmeeku mooy ki ñu trafiqué ay documents, kooku mooy ñàkk document yi nga xam te ni moom la amoon, mooy dem wutiwaat yeneen. Donc loolu aussi bokk na ci li nga xam te ni tey bu ñu artoo ba ñi fi nekk yëpp ñu nekk fi dans une situation régulière, bu ñuy ñëw ñu xam ban anam la ñu duggee, yan document la ñu ëndaale, dina tax ba ñoom du ñu dem di wut ay faux documents, ay sénégalais di jël yeneen documents xam ne ay seeni doomi réew ñoo ko moom di leen ko jaay, ñoom aussi ñu nekk ci ay jafe-jafe. Loolu nag Bu ñu seetloo, dafa am benn opération bu mag boo xam te ñu ngi koy def jamono jile. Tous les jours da ngay dégg ay nit ñoo xam te jàpp nañ leen ci ay trafic de documents yooyu le. Bu ñu demee fan yi ci ginnaaw, benn mairie boo xam te dafa nekk Ziguinchor, jàpp nañ fa ay nit ñoo xam te ni ci loolu lañ doon yëngu. Dañu doon jël ay faux documents yoo xam te ni ay Sénégalais ñoo ko moom, di ko jaay ñeneen. Donc loolu aussi am ay jafe-jafe yoo xam te jural na leen ko. Dafa am benn contrôle bu ñu defoon ca poste frontalier bu Kidira. Foofee la ñu jàppe benn personne boo xam te ni de nationalité étrangère lañ, ñu identifié woon ko ci MS. Moom bi ñu ko contrôlé, ñu gis ni dafa yor deux pièces d'identité. Deux pièces d'identité, benn bi bu dëkk ba mu bàyyikoo la, beneen bi pièce d'identité sénégalaise la. Bi ñu defee contrôle, ñu vérifier document yi, ñu gis ni document bi nga xam te ni moom la jëlee ca dëkkam réewam, document boobu bu authentique la, bu baax la. Mais document carte d'identité sénégalaise bi boobu baaxut, dañu ko falsifié. Donc ci noonu la ñu ko enquêté, daal di def seeni recherche ba ci la ñu gis ni kon dafa am ay nit ñoo xam te ni ñoom ñoo dem ci benn mairie ba ñuy liggéeyee, kon di fa jël ay documents jàmbur di leen ko jaay. Ci noonee la ñu daal di def ak caytu yi tamit, dem ci registre bu état civil bi, ñu gis ni luy toll huit registre d'état civil yoo xam te ni seeni date mu ngi nekkoon ci diggante 1977, 1983, 1989, 1990, 2005, 2014 ak 2016, dañu ko modifier. Yemuñ ci modifier ko, mais dugal nañ ca ay fiches yoo xam te ni bokk ci ay fiches d'inscription illégale, surchargé ko de manière manuscrite, maanaam jël bind ak seen loxo yeneen fiches yoo xam te dañu ko dugal ci registre yu état civil yooyu la. Donc bi ñu defee gëstu bi, gis nañ loolu, ñu continuer def enquête bi. Donc procureur de la République bi nekk après le tribunal de grande instance de Ziguinchor, mu def ay enquête am, xool ni kon ñi nga xam te ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw loolu le, c'est des Sénégalais, ñoom ñoo fa nekk doon liggéey ci état civil bi. Laaj nañ leen nag lan moo leen motiver. Ñenn ci ñoom dañu ne dañu am ay salaires yu précaire, maanaam li ñuy fayeeku daal moo néew, moo tax ñu dugg ci pratique yu mel noonu. Ñenn ñi reconnaître nañu les faits, mais partiellement, maanaam am na lu ñu ci nangu ci liñ leen jiiñ, mais nanguwuñu lépp. Mais toujours rek finalité bi mooy comme li ma wax sànq rek, mooy dafa am ay Sénégalais yoo xam te ni ñoom ñoo ciy perte. Yemul foofu noonu kese. Jamono yële ci ginnaaw, gis nañ ñu jàppoon benn commerçant bu mag, ñu ngi ko jàppe ca gare bu maraîcher, parce que loolu dafa jur benn genre commerce illicite boo xam te nit ñi dañ ciy activé wu. Commerçant bi, bi ñu ko jàppee, ñu ngi ko fekk mu yor 23 passeport, yor luy tolloog 20 cachet yoo xam te ni institution yu bëree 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 bëri ñoom la concerné, ak juróom-ñeenti tampon dateur yoo xam te ni mooy joxe date yeeg yooyu noonu. Donc moom ñu tegee ko loxo ca gare bu maraîcher. Li nga xam te ni moom la doon jëfandikoo mbir yooyu noonu, bi ñu ko ci laajee ay question, laaj ko lan la, daf ko daan jël di ko jaay ay soit dafay nekk ay étranger yu nekk ci biir réew mi soxla ay passeport wala ñu soxla yeneen document, wala mu jaay ko ay Sénégalais yoo xam te dañoo nekk ci yeneen i réew, xëy na ñoom ay am ay jafe-jafe ci seen i këyit, soxla beneen passeport bu bees, moom mu fexe ba defaral leen ay passeport. Donc nan la ko doon jëfandikoo mooy que ni daf daan dem jënd ay passeport yu expiré, passeport boo xam ni jeex na, yor nga sa passeport, date d'expiration bi jeex na, am na benn contact am boo xam te amoon na ko, kooku noonu mooy dajale ay passeport yu bëri yoo xam te yu jeex la, jaay ko ko benn bu nekk 10 000 francs. Su ko jaayee benn bu nekk 10 000 francs, moom këram yor na ay matuwaay, ay jëmtuwaay yoo xam te ni mën na ko permettre mu defaraat passeport bi, def ci turu ki mu ci bëgg a def ak yooyu yëpp ba mu rafet, mu jaayewaat ko 20 000 francs. 2000 la koy jënde passeport bu expiré bi, su ko defaree ba pare jaayewaat ko 20 000 francs. Donc loolu moom bi ñu ko tegee loxo ca gare bu maraîcher, def enquête bi, gis ni moom kuy dem ak dikk la ci passeport yi nga xam te ni yoroon na ko, ñu daal di def benn perquisition këram. Bi ñu defee perquisition këram, ca la ñu fa fekk luy tolloog ñaari imprimante, fekk fa benn onduleur, fekk fa benn machine de plastification, fekk fa benn massicot, benn machine coupe papier, fekk fa 20 cachets yoo xam te ni ay institutions yu bëri la, deux cachets arrivée départ Lisbonne, maanaam aéroport bu Lisbonne. Boo gisee noonu police des frontières bu ñu lay defal cachet arrivée wala départ, cachet yu mel noonu yor na ci ñaar. Yor na cachet yi tamit Roissy Charles de Gaulle, aéroport bi nekk benn aéroport bu nekk Paris, yor na aussi ay cachet arrivée départ. Yor na benn cachet Madrid, aéroport bu Madrid. Yor na trois cachets Lisboa, benn cachet ambassade bu Sénégal bi nekk ci Rome, ak benn cachet boo xam ne c'est en espagnol, deux yoo xam ne c'est en allemand, ñett yoo xam ne c'est en arabe, benn cachet bu préfecture de l'Eure nekk en France, benn cachet bu ministère de l'Économie et des Finances, ak benn cachet bu ambassade du Portugal. Yooyu noonu yëpp waa ji fekk nañ ko këram ba ñu demee. C'est-à-dire que ni moom am na ab jëmtuwaay yoo xam te ni dina ko permettre lépp lu mu bëgg a trafiquer, falsifier ko ci ay documents, dina ko mën a def. Fekk nañ fa aussi yeneen objets yoo xam te lépp saisir nañu ko. Fekk na ci luy toll ak neuf tampons dateur, benn tampon numéroteur, Deux clés de connexion Orange Expresso, cinq encreurs, deux téléphones portables yoo xam te ni doxul woon. Fekk nañ fa six bâtons de colle, deux correcteurs blanco, benn pistolet factice, benn pistolet factice, benn groupe électrogène bu bees bu nekkoon ci biir carton, trois machettes yoo xam te yu bees tàq yi tamit, ak ay lot de papier vierge yoo xam te ay couleur beige et rouge la. Bi ñu ko interroger, moom itamit reconnaître na fait yi nga xam te moom lañ ko doon toppee. Ci la waxee ni moom 10 000 francs la ko doon jënde, jaaywaat ko 20 000 francs. Donc loolu aussi nekkaat leneen luy wane ni dafa am ñoo xam ci finalement dañu dem ba loolu moo nekk seen business. Ay lijjantikat lañu, ay démarcheurs lañu, ñoo xam te ni xëy na am nañ ay pexe yoo xam te ni am nañu ko ba bépp document bu nit mën a soxla nga def say dugg-dugg ba mën ko am. Loolu nag, comme ni ma ko waxee ci njëlbeen, ñaar moo ko waral: mooy ñi nga xam te dañu nekk ci réew mi, nekk en situation irrégulière, parce que comme ni amee ay doomu Sénégal yu nekk ci yeneen i réew, réewu tugal yi, ñu naan diw de amul ay kayit, amul ay papier, noonu la nit di nekk Sénégal fii aussi, nekk dans une situation irrégulière, maanaam du am ay papier. Sauf que nag lu ci bëri nit ñi dañuy jéem a wut ay kayitu dóor, li ñuy wax ay kayitu dóor. Maanaam yow leer na li mënoo am carte nationale d'identité fii Sénégal, mais da ngay dajeeg Boury Diakhaté, mu jënd costume am bu bees, ne la dafay liggéey ministère sàngam, mën na la wutal kayit, nga fay ko xaalis, mu dem wutal la extrait de naissance, dugg duggam wutal la carte nationale d'identité, alors que mën na bañ a nekk sax yu authentique, lu du doon loo xam te ni lu baax lay doon. Donc loolu noonu nag, fan yi nemmeeku nañ ni police mu ngi ci def liggéey bu ama ama am solo, parce que ñi ma leen fi limal nii yëpp ñu teg loxo lay doon. Donc réseau yoo xam te ni dañ ko defoon di ko organiser, mais à chaque fois police daf leen di teg loxo. Mais nag arnaque moo yaatu ci réew mi, arnaque moo yàgg ci réew mi, parce que gis ngeen fan yi ci ginnaaw sax waa joo xam te ni teg nañ ko loxo, moom lan la doon mbubboo? Mu ne moom un faux conseiller du président de la République, conseiller personnel du président de la République la. Dig jàpp na ko, te moom itamit fekk nañ ni moom mu ngi doon dox ci yu mel nii, di lijjanti ay marché, ba di ko lijjanti sax benn entreprise étrangère boo xam te mu ngi doon jéem a def ay démarches ak yu demee noonu, yor ay cachet, yor ay tampon, lépp loo xam te war na mën a firndeel ni moom conseiller spécial bu président de la République yor na ko. Donc mu nekk ay réseaux yoo xam te ni daal ñu ngi def ay ravages Sénégal, et malheureusement aussi am na ay nit ñoo xam te victime lañ ci nekk, parce que am na ñoo xam te duñu leen créer ay documents, mais dañuy jël ay documents jàmbur, falsifié ko, jox leen ko, après ñoom ñu nekkaat ci yeneen situation.
Am na solo, Ismaïla, ci leeral gi. Boury, lu jëm ci wàllum trafiqué ay faux documents, léegi dañoo gis ne am na ñu baree bari ñoo xamante ni métier la ñu ko daal di def. Yëf yu ni mel, ban njeexit la mën a jur?
Waaw, lu yàgg la Sénégal de, lu yàgg la am ci réew mi, et je pense que peut-être mën nañ ni fan yi dafa gën a jéggi dayo, et peut-être mën nañ ni avec l'avènement des réseaux sociaux tax na l'information muy gën a circuler, mais il faut dire que lim bi gën na bari quand même. Ñun ñi yaakaar naa bii mooy maintes fois ñu ciy revenir. Des cas soit dafay concerner l'état civil, des extraits de naissance, et ça concerne tey boo jëlee dans la zone du sud, ñu bari nee nañ fa lañ koy amee avec par la complicité de certaines personnes yi nga xam ni am nañ accès ci yenn base de données yi nga xam ne ñeel na doomi aadama yi. Mais da nga gis ni bu ñu xoolee mbir mi gën na bari, gën na yaatu, et ça concerne des services yoo xamante ni nii yu sensible la. Tey Ismaïla mi ngi daanele ci koo xam ne dem na sax ba usurper identité wu ne conseiller spécial du président de la République. Et man dama ciy jàngat lu bari. Li ma ciy jàng mooy surtout avec l'aspect bi ñu souligner, par exemple ce dossier là on parle de Pakistanais yu ci concerné. Loolu daf ñuy interpeller d'abord ñun Sénégal, la gestion des ressortissants d'autres pays, ñi nga xam ne dañuy quitter seen dëkk ñëw établir. Dëgg la, Sénégal dëkk bu ubbeeku la. Man dama bokk ci ñi gëm ni Sénégal moo war a nekk sax l'un des derniers pays yi nga xamante ni xëy na peut-être wàllu migration, wàllu implantation étranger, réew yi nga xamante ni xëy na peut-être yu ci gën a ibbeeku wala boog yaatu dënn. On a des ressortissants, suñuy doomi réew yi voyager un peu partout, parce que benn jour am na kenn ku ñu doon expliquer, dem na ba benn dëkk boo xam ne xalaatul ni sénégalais mi ngi fa, su ma juumul Népal la, su ma juumul, mu gis fa ab sénégalais. C'est-à-dire que foo dem sénégalais ko. Ñun on a des habitants yoo xam dañuy voyager partout. Donc réew bu yaatu dënn lañ. Et boo xoolee même facilité bi nit di jógee dëkkam di ñëw implanté wu fii Sénégal, nga xam ne dëkk bu ya, et ce n'est pas fortuit ñenn ñi duñu dippee pays de la Teranga, parce que facilité bi nit di am di implanté wu fii, non, rare na ci des pays, waxuma des pays yi nga xam ne c'est des pays occidentaux ou bien asiatiques, mais ici en Afrique, et je vais même aller plus loin, en Afrique de l'Ouest, bokk nañ ci les rares pays yi nga xamante nii facilité bi nit di ñu am pour implanter wu rare na ci ay dëkk. Donc loolu nag bu amee, ñu dem ba gis ni hospitalité moo ko waral, teraanga réew mi moo ko waral, aada wu réew mi moo ko waral.
Baax na aussi bu ñu demee ba ñenn ci ay nit ñooñu ñu leen di tudd ci ay mbir, ñu àddu ci. Nañ ci àddoo mooy, et ça passe par l'identification des gens, c'est-à-dire que waruñu nangooti wala Sénégal war na am dogg ci ne ku fi duggati faaw ñu identifier la. Dëkk la boo xam ne mënuñu tere nit dugg fi, mënul nekk. Tey boo xoolee au niveau de la sous-région, y a des conventions yoo xamante ni nii tey la libre circulation des personnes et des biens dañ ko garantir. C'est-à-dire que am na ci loo xam ne même Sénégal bu ci bëggoon dem xuus ci, y a des textes ou bien des conventions yoo xam ne daf koy tënk. Mais dafa am leen loo xam ne nag Sénégal am na ci pouvoir. Li Sénégal am pouvoir mooy l'identification des personnes yi dugg fii. Je pense que benn jour Ismaïla yaa ma koy expliquer en France, benn cas moo doon expliquer en France, koo xam ne dafa dem ba ne dafay wut nationalité française, mais waa ji, la France a toutes les informations sur cette personne là. Am na ay informations ci moom ba am ay informations si daawul fay impôt. C'est-à-dire que da ngay gis ni ku fa dugg, yow am na benn, yow taa am nga benn fiche boo xam ni c'est digitalisé. C'est-à-dire que yow boo demoon tey au niveau de l'aéroport, l'agent bi nga xamante ni nii mooy gérer waa police des frontières dañuy am possibilité gis nga say empreinte digitale, gis nga boo ko tegee rek, automatiquement tes informations yëpp dafay nekk: fan ngay résider, fan ngay liggéeyee, est-ce que respecté nga tes cotisations en ce qui concerne l'impôt ak taxe ak yooyu. Y a tout, toutes les informations dañ koy am ci yow. Et je pense que Sénégal tey amatuñu lay, c'est-à-dire que jamono jii ñu toll amul lay ci ne lépp mën nañ ko digitaliser. Et dafa am ku ci commentaire bu ci def commentaire bu am solo: défaut bi li waral lii lépp mooy problème mu digitalisation. Gis nga mbiru digitalisation, gis nga bu ñu ko réglé rapidement, waxuma rek biir réew mi, parce que même on a des problèmes par rapport ak ñi fi dëkk. Ñun on est des Sénégalais. La fois dernière, semaine passée bi ñuy invité le directeur CROUS bu Thiès, Serigne Mbacké Lo, mi ngi koy expliquer ne même dans l'attribution des bourses mënoon nañ ko régler ci bu ñu ciblé woon ñan ñooy les bénéficiaires ak ñan ñoo ko mérito yi, sukkandiku ci le niveau de vie nit ki. C'est-à-dire am na ñoo xam ne seen i waajur yor nañ yor boo xam ne doyewuñ dara bourse, dañ koy jël, xëy na peut-être bu ñu ko jotee dañ koy taal, dem jëndee ko benn, dugg benn restaurant, naan ci café mu jeex. Ñooñu doyewuñ dara bourse. Ña ko gën a yaayoo mooy ñi nga xam ne xëy na peut-être seen i waajur amuñu, seen i waajur néew nañ doole goo xamante ni ci wàllum koom pour mën leen fayal wala pour jël leen en charge bu dee nañu dem université. Te loolu li ko mën a régler mooy mu am benn base de données boo xam ni sénégalais bu ci nekk dinañ mën a am xam yow, natt sa niveau social, xam sa mën-mën, xam sa jaar-jaar, xool ba xam yenn privilège sax yi la nguur warloog yow sax dina ko def, parce que jàpp na ni yow yaa ngi dans le besoin. Donc loolu da nga gis ni problème la sax ñun ñi nga xam ni nous sommes des Sénégalais, masama nag les étrangers. Et je pense que tey Sénégal war na yegg foofu à ce niveau boo xamante ni nit bu fi implanté woo dinañ ko mën a identifier d'abord, xam fu mu, kañ la fi dugg, fan lay résider, ban activité lay def. Parce que gis nga loolu noonu, bu ñu ci amoon une mainmise tey, du ñu dégg ay Pakistanais ñëw nañ fi ba leen di tudd ci wàllu trafic de faux documents, parce que nit ki dañ koy xam, dañuy xam fa muy résider. Et loolu mënul, waxuma la dara sax, mais digitalisation bi, quel que soit le coût, xaalis la booy récupérer waat. Tey ñi nga xam ni yeneen dëkk la ñu jógee toog fi Sénégal, dafa am loo xam ne da nga koy régler de manière pacifique, jarul xaste, jarul dóorante, jarul beddi, jarul dara. Gis nga da ngay réglementer lépp, ku ci nekk la la war la ak dëkk ba. Boo ko defee loolu, lu coût mun nga ko natt, mais gis nga les revenus kenn xamul nu mu toll. Et je pense que tey war nañ dem vers loolu, et pour le bien du pays, pour notre sécurité d'abord, mais aussi pour la sécurité des Sénégalais. Ismaïla, récit bi mu def, les principales victimes mais c'est des Sénégalais. Sénégalais bi tey mooy soxla këyit, ñu ne ko yow da nga war a tukki, passeport boo la manqué, mu dem di wut passeport, dem police jëppal, ñu ne ko noo yow extrait de naissance bi nga présenté am na keneen ku ci am passeport, c'est-à-dire que am na keneen ku ci am carte d'identité ba am ci passeport. Kooku mënul am passeport, parce que nit koo xamante ne nii tey warul am pièce wala boog pièce d'identité wala boog extrait de naissance bu Sénégal ci ay duggal génn ci complicité wu ay Sénégalais aussi, parce que loolu aussi il faut que ñu souligner ko. Faut pas que lépp aussi ñu jël ko rejeter ko, wékku ko ñi nga xam ne ñooy c'est des étrangers. Tey chaque histoire boo jëlee tey problème mu faux document yi ñuy wax nii concerné état civil, pièce d'identité, passeport, koo ci jàpp koo xam ne bitim réew la jógee, boo jëlee loxo sénégalais mi ngi ci biir. Ay Sénégalais ñoom ñoo leen ciy jàppale ci loolu. Et je pense que loolu man dafay revenir ci li ma yàgg a wax rek, war nañ ko criminaliser, usurpation d'identité, jël ay kayitu jàmbur. Pour man Dañ ko war a criminaliser Sénégal, parce que la ngay lor ci nit, kenn xamul nu mu toll. Am na ci koo xam ne tey proposé nañ ko un contrat de travail boo xam ni passeport moo ko manqué, ñu dem mu présenté ko au niveau de l'ambassade avec tous les documents qu'il faut, mu am visa, am dem liggéey. Nit xañ ko ko parce que ci benn Sénégalais la jaar trafiqué, sàcc ay këyitam, te dara du ko ci fekk, parce que cas yu bari yi dem tribunal, nit ki ci boppam moom kenn du ko dellu. C'est-à-dire que c'est très grave ni ñu koy gérer sax. Man nit dafay sàcc sama pièce d'identité, ma dem, man sama genre yi nga xam ni maire yi ngeen amee kër gëj ngeen fa depuis kenn xamul ñaataat, mais da ngay xël nga sawar benn jour rek dem fa, nga dem ñu ne la yow sa numéro état civil beneen tur la nekk. Mbir mi ñu ne ok, tribunal lañ koy régler parce que tribunal moo koy gérer, da ngeen di dem jugement. Mais bu ñu demee jugement kay, man nit bu sàccee sama alal, bu ñu demee jugement kay, waaye dafa may delloo sama alal, te du yem sax ci delloo bi, dafa maa war a dàmp ndax préjudice bi ma porté. Mais da ngeen di dem jugement, mais ñu ne yow mi nga xam ne la ñu usurper sa identité, yow yaa ciy toppaat pour amaat beneen numéro, alors que ka usurper moom la ñu war a dindi numéro am, delloo la ko yow, s'il le faut même ñu radier ko ci li nga xamante ni mooy les fichiers. Mais malheureusement da ngay gis ni ñi nga xam ne c'est des victimes dañuy nekk double victime: victime par rapport bu ñu waree lijjanti ay këyit, victime par rapport ak bu ñu waree def des examens, victime par rapport ak bu ñu waree am liggéey, parce que fii kenn du fi recruter nit te bu fekkee ni nit ki, mais dans le fichier national, boo demee tey daaf nekku fa. Kooku maanaam sur le plan même légal existé wul. Nit la koo xam ni dafay dox nii rek di dem, mais existé wul. Kooku nooy liggéeyee cim réew? Bu dee ku dee dafa war a def concours, kooku concours ba da koy ñàkk. Ki war a def examen, ñaata année lay perte par rapport ak prévision, projection, les investissements yi ay waajuram def ci moom? Mais da ngay dem tribunal, ñu ne la kooku noonu ñu teg préjudice bi, benn préjudice ba loolu la sur le plan professionnel, sur le plan scolaire, sur le plan loo mën a jël, voyage et tout. Mais beneen préjudice bi yow yaa cay toppaat da ca daw, alors que ka sàcc moom waratul am droit ci lenn. Kooku dañ ko war a sax sanctionner, teg ko ay daan par rapport ak jëf ja ak les complices. Donc je pense que loolu lépp rigueur la laaj, et je pense que nos autorités compétentes gis nañ ni ñu ciy def ay jéego. Man sànq gis naa ni ñi ngi organiser sax ay vérification, c'est-à-dire que nit dafay dox ci mbedd rek, ñu interpeller la, ne la ñu xool yow ban dëkk nga jógee, ñu identifier la. Loolu c'est bon, parce que ñi nekk ci réew mi dañ leen war a identifier, muy ñi nekk ci biir réew mi di ay Sénégalais, mais ñiy jógee feneen ñëw di fi daan seen doole. Et pour man lépp mun nañ ko régler. Man pour man dossier la wala mbir la moo xam ni dañ ko régler avec lucidité, c'est-à-dire que jarul xët-xët, jarul tëb di dal, jarul propagande sax. Et je pense que ministre de l'Intérieur ci dynamique boobu la nekk. Ñi ngi def seen liggéey, mais boo leen ci wut sax wax ci ñi ñu war a identifier, ñi leen di identifier, ñi war a am këyit ñi ngi koy ñi ngi xool yan procédure lañu mën a jaar, parce que qui parle de nationalité, mais nationalité aussi waxuñu kenn warul am nationalité sénégalaise, mais nit am na devoir am nationalité sénégalaise. Bu dee ay tey, imaginez, man dama bokk ci ñu gëm ni am na ci ñoo xam ni ci yeneen dëkk lañ jógee. Man j'ai des amis yoo xam ni dëkk ya ñu cosaanoo xamuñu fa dara. Boo leen newoon delluwaat leen fa, mënuñu la delluwaat village ya ñu cosaanoo, parce que seeni waajur fii la ñu nekk daan fi seen doole, wala seen maam sax moo fi ñëwoon, seeni waajur juddoo fi, ñoom ñu juddoo fi. Dama jàpp ni ñooñu ils se considèrent sénégalais. Am na des voies et moyens yoo xamante ni ñooñu, man dama jàpp ni ils se considèrent sénégalais, ils doivent être des Sénégalais. Ñi nga xam ne peut-être nekk nañ fi diir, loolu am na des procédures. Tey par exemple ki nekk Sénégal pendant plus de 10 ans, il se sent sénégalais, kooku y a des procédures yi mu war a jaar pour nekk Séné pour am nationalité sénégalaise. Et loolu lépp c'est encadré par la loi diggante ministère de la Justice ak la nga xamante ni nii ca kaw lay tukkee, muy le président de la République. Te même loolu sax dafa laajaat yeneen. Te quand on dit que des gens se permettent am nationalité facilement, mais wut nationalité sénégalaise te doonoo ko sax, dafa laaj ci ñu caytu yow sa parcours, maanaam ci les dossiers yi nga war a déposer pour am la nationalité sénégalaise. Yegg na ba ci dañ lay laaj casier judiciaire pour xam yow est-ce que amoo jafe-jafe ci wàllum yoon, est-ce que nekkoo un délinquant, est-ce que nekkoo un criminel. Mais da ngay gis ni tey des gens se permettent am possibilité yor nationalité sénégalaise ci ay fraude, alors que lu ci nekk dafa am lu ko encadré, dafa am loi nam ko tëralee. Et je pense que tey suñu autorités yi ñi ngi ci tànk yi, et espérons que li ci Sénégalais yi di xaar comme résultat daañ ko ci gis. Mais man fi may gën a insister mooy sur l'aspect pénal. C'est trop facile ay nit di usurper ay pièces d'identité jàmbur, dara du leen ci fekk. Pour man c'est très grave. Ay nit par des possibilités yi nga mën a am, mun nga falsifier benn cachet wala signature yu jàmbur pour créer ci des papiers. Préjudice bi ngay porter Sénégal ñaata la? Et pour man il faut aller vers la criminalisation de ces actes là pour que mu mën a sax dissuader, parce que l'objectif d'une loi, comme je le répète souvent, la ca njëkk mooy dissuader. Aspect dissuasion bi nga xamante ni na tax nit ki bu ko leeree ni la acte bii muy posé lii moo ko ci dara fekk, dina ko permettre moom mu nekk ca jub.
Parce que xam na ni lii bu ma ko defee, lii mooy nekk les conséquences.
Ismaïla.
Ba dama gis benn commentaire rek, dama doon bañ mu raw ma. Assane Mbodj, Assane Mbodj 8200, noonu la tudd. Mu ne lu nu mel ni arrivé na ko France, mairie bi mu amee ay këyitam, dañ ne ko numéro extrait dafa disparaître, daf ko impacté fa muy dund France jamono jile, mariage am dafa bloqué parce que mënul am ay këyitam. Donc c'est-à-dire que ni mais da ngay dem sax ba en fait personne n'est à l'abri quoi. Yow da ngay foog ni ñun ñi toog nii ci plateau bi sax mën na am tey jii bu ñu delluwaatee sunu centre d'état civil, mën na fekk ni peut-être joxe nañ ko bu yàgg. Loolu nag lenn moo koy faj, comme li nga wax sànq, digitalisation bi mooy ñu accélérer li nga xam te moo nekk processus bi. Xëy na liggéey bu complexe lay doon, parce que di nga dem ci gox yoo xam te ni tey am na registre yoo xam ne est-ce que pour ñu exploiter ko sax du doon problème, parce que tellement ci état bi muy nekk mooy doy waar. Donc loolu noonu di leer na ni processus bu complexe lay doon, mais c'est pas impossible pour man, mën nañ ko accélérer. Beneen mooy contrôle d'identification, mooy li ñuy woowee ramasse. Sénégal ramasse lañ koy woowee, mais ñun lan moo ni ramasse guddi rek la war a am? Contrôle d'identification, lan moo ni guddi kese la war a am? Bëccëg fu la neex dem, fu la neex dugg. Guddi, et puis même guddi bi sax dañ laa wax à partir de certaines heures, à partir de minuit nga daan dégg ñu ne ramasse am na ak yu demee noonu. Boo gisee ñu daal ñu def contrôle d'identification yenn heures yi, c'est parce que crime am na ci zone boobu noonu, donc ñu teel ko commencer. Mais bu nekkul loolu noonu, guddi la daan nekk à partir de minuit jàpp peut-être ay 6 heures du matin ak yooyu. Donc mais defkatu ñaawteef bi bëccëg gi la koy def. Ki ñuy wër xëy na mën na génn bëccëg bi dem doxi soxlaam, bu guddee mu làqatu, parce que xam na ni contrôle d'identification guddi lay am. Donc pratique yooyu noonu moo taxoon lu bëri daan bëri am Sénégal. Mais bu ñu demee tey bañ ne la contrôle d'identification day am bëccëg, boo doxee digg bëccëg mën nga daje ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk takk der yi, ñu woo la laaj la que nga nekk sénégalais ou pas nit ki. Parce que au fait contrôle yi aussi du ñu yaakaar mu ne dañuy cibler communauté, parce que loolu boo tey demee tey yenn militants yi, boo demee dëkk yu mel ni France, yenn réew yi, li ñuy woowee contrôle fasciste, nga xam ne dañuy xool sa kanam rek jàpp ne yow étranger nga, ñu contrôler. Noonu lañ koy defee. Mais contrôle d'identification, képp ku ñu dajal war nañ la mën a contrôler sans ñu bañ a xool rek juste parce que yow dañu jàpp ni étranger nga, dañu jàpp ni xeet bii nga wala loolu noonu. Mais dañuy contrôler ñëpp pour xam ndax ñëpp sont en règle ou pas. Parce que tey, comme ni ñu koy wax rek, sénégalais bi ngay jàpp dajeeg moom contrôler ko, amul pièce d'identité, amul dara, yorul tous, yorul li ñuy wax naan yorul kayitu suukar, kooku noonu. Mais au moins nga sensibiliser ko wala nga am foo jaar ak moom loo xam te dina ko permettre tey mu dem wuti kayit. Parce que am na ñoo xam te ni tey sont victimes de ces usurpations yi ñuy wax ni dañu sàcc seen i kayit, tey ñu mën a am ñu am jafe-jafe pour am pièce d'identité. Loolu dafay répercuté wu ba ci seen njaboot. Am na ñoo xam ne pour ñu déclarer seen doom, c'est tout un problème, mënuñu déclarer seen i doom. Mais man gis naa nit ñoo xam te ni amuñu benn problème, mais tout simplement xaw ma dañu tëxët, xaw ma dañu négligent, xaw ma nu ñu ko mën a waxee, amuñu pièce d'identité, amuñu dara. Tey seen i doom bu ñu bëggee dem jàngi école, c'est tout un problème. Da ngay gis ñoo xam te ni seen rakk wala seen mag ñooy jël seen i doom yi ñu jur ñoom dem déclarer leen ci seen tur. Donc ça c'est un problème, parce que tey ñooñu noonu amuñu benn jafe-jafe, mais tout simplement defuñu les démarches pour am pièce d'identité nation wala lool, parce que njot nañu soxlawuñu ko, alors que loolu noonu bépp sénégalais da nga ko war a am. Donc pour man dañu war a gën a sensibiliser, mais gën a renforcer li nga xam te ni moom moo nekk yenn contrôle yi am. Bu ko defee sénégalais bu ci nekk xam ne yow à tout moment mën nañ la contrôler, waruloo circuler noonu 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 rek yoruloo benn kayit. Loolu kenn waru ko def, nga nekk sénégalais comme nga nekk étranger.